Baax a baax a baax ba képp ku ci nekk ci ñun ca askan wa nga ca wàll wa nga yëngatu yëpp nga ko bu baax a baax. Mais mu am leneen loo xam ne dañu ko seetlu, mooy kilifa yi ñu ci bare bare bari ñu ngi tàmbali di dem benn par benn. Weer wi ñu génn, lu mat 6 kilifa yu jiite woon ay daraja yu mag a mag a mag, jiite ay mbooloo yu mag a mag a mag, dem nañu. Doo toog 2 wala 3 fan yoo déggul ni kilifa gu mag dem na. Ba tey jii ci suba bi ñu xëyee lañ ñuy tàggewaat ki nga xamante ni moo di ministre Mame Mbaye Ndiaye, moom itam daal dinay làqu.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi. Phénomène bi nga xamante ni jékki-jékki rek ci benn weer wala ñaari weer ay kilifa yu mag a mag a mag di dem, mbas mi nekk fii, leneen ak leneen nekk fii, jafe-jafe bi ñuy dund ci Sénégal, ani lan mooy sabab bi ak itam naka lañu war a mën a def ngir mucc?
Ah, maanaam sëñ Touba waxoon na ko, sëñ Touba dane woon réew mi ki ma koy njëkk a jox mooy tuur tuur. Dafa naa noonu la ko waxee woon, bu ma fàttewul xisa bi. Waaye nee na ki ma koy jox ki ci topp mooy naat. Dafa naa naat la wax. Mu ne moo fi yàggal nit ñi mooy Abdou Diouf. Waaw, waaye ñetteel bi la ne ki ma koy jox mooy tuur tuur. Waaw, mooy Ablaye Wade, nga xam ne moom fi ne dëkk bi naat na. Nee nag waaye bu ma ko jëlee ci ñooñ ñëpp, xalu sawara laa koy def, kuñ ko teg sa loxo nga wiccax ko. Waaw, réew mi moom maanaam suñ borom nii la ko bëggee woon, ndax mooy gi daa bëri, yenn yi ñuy def bëri, nangu alalu jàmbur bëri. Xoolal nit liggéey ay millions, ay millions, liggéey ko 30 ans wala lu ko ëpp, jënd benn këram wala jënd otom wala lu mu moomal boppam, nga xam ne lii ñaqam la, ci lay tedd, ci lay dundal njabootam, nga ñëw nangu ko ndax ay kayit, dem wuti say kayit rek def lu la neex ñëw nangu ko, wala alal bu ñëpp bokk nga ñëw jël ko tëdd ci, di ci jooyloo ay mag. Gis nga mbas mi, Yàlla dana leen bu leen joxe loxo jigéen ak góor, gaa yi dañuy akolaatante. Yàlla ne leen xaaral mu boole leen ak feebar boo xam ne dina leen ko bàyyiloo te di ngeen ko bàyyi par force. Ak yeneen nag, gis nga kilifa day dem ba am fu mu toll, day rusatee des ci àdduna. Gis nga fi mu ne nii ñun sëriñ su ndaw si rek ñoo fi ne nii di tëdd guddi di nelaw ba yuut, waaye kilifa diini dëgg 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 su toogee lépp lu ci Sénégal lay gis. Wallaahi Sénégal fi mu ne nii mën naa laa wax ñaata nit a fi ne, te lim boo xam ne du ëpp benn, du manqué benn, ruu yi fi ne. Kon ñoom lépp la ñuy gis. Buñ demee nag ba xam ne xajootuñoo mus lii di am nii, dañuy dem. Barki démb la sëñ Abdou Aziz Fall, waaw, wàlliw la, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ak porte parole kii sëñ Pape Malick Sy, yal na Yàlla yokki leeram, ak ñooñu ñëpp. Maanaam dañuy dem ba li ñuy gis dootu leen neex, duñ ko mën a muñ, ñu ne Yàlla mu yóbbu leen. Te loolu ñun suñu musiba la, ndax kilifa yooyu maanaam balaa yiñ daan téye ak liñ daan dékku yëpp, ba demee ba nekkatuñ fi, musiba day am. Moo tax man li may ñaan nguur gi rek mooy ñuy waxtaan ak kilifa diine yi. Waxuma nag ñiy génn ci télé bi ak rajo bi nga xam ne ñoom luñ dugal seen poos rek moo leen tax a jóg di kilifa yi laa wax. Xam nga Cheikh Ibra dane woon mbàkkeeg bukkeeg meng laa yemale, ni yax bi bokkee laa leen yemale. Man dangay mel ni sëñ Tuubaa ma jàpp la, meloo ni sëñ Tuubaa ma bàyyi la dem wëri ku mel ni sëñ Tuubaa. Te njabootam yëpp ci loolu la ñuy def. Maanaam ku ci mel ni sëñ Tuubaa ñu jàpp la ngay sëñ Tuubaa, ku ci jël sa yoonu bopp nag ñu toog di la seetaan. Ñun sëñ Tuubaa rek ñu amal njariñ, keneen amaluñu njariñ. Ku ñu mën a topp sëñ Tuubaa lañ la toppee, buñ gisee ci yow sëñ Tuubaa rek jàpp la. Kon maanaam président ñi ni yor wàllu àdduna dañoo war di waxtaan ak ñi yor wàllu diine, ndax kenn mënul dem bàyyi sa morom. Ndax fi mu ne nii balaa gouvernement mënu koo indi, mënu koo téye, waaye wàllu mën na koo téye. Kon nag da ngay waxtaan ak ñoom, di diisoo, ñuy xam li ngay def, yow it ngay xam li ñuy def. Waaye ku bëgg a lekk milliards yi jàmbur doo waxtaan ak benn sëriñ. Waaw, loolu mooy jafe-jafe. Waaye Ku nekk daal na jéem a aar boppam, ndax sama bopp a ngi metti moo gën a wér suñuy bopp a ngi metti. Am li ma ciy digle mooy képp ku bëgg xéewal, saa yooyu génnee sa kër bay ñëwaat, da nga jàng juróom-ñaari fatiha, boo paree nga teg ci lixlaas juróom-ñaar. Yonent bi nee na ku koy def xéewal dina la wër ba doo xam fu muy jóge. Te moom laa lay wax sànq, gis nga fatiha secret yi ci nekk. Gis nga fi mu ne nii fatiha boo nee yaa sam sakalalum sasxara taxisun tax fajasin, boo ko waxee rek 7532 fatiha. Kon waaw, ci ayatul kursi yi noonu la baaxee ci kaaraange, ndax ayatul kursi yi moom juróom-ñaari ayatul kursi yu bis bu ne amul aaju bu mënta faj. Fatiha it juróom-ñaari fatiha, maanaam saa yoo ñëwee ba ci iyaaka naxbudu wa iyaaka nastain, ci diggante boobu nga fas ci sa aajo, waaye da nga koy lii sa sam xel rek continuer ba mu mat juróom-ñaari yoon, nga di ko def bis bu ne ba mu mat juróom-ñaari fan, amul aajo boo ciy fas te du faju. Juróom-ñaari fatiha buy faj aajo 7532 fatiha du fa bàyyi daal. Ayatul kursi yi noonu la mel. Ndax gis nga suñu mbokk làbbe yi du ñàkk xaalis. Ayatul kursi yi ñu bëri dañoo yaakaar ne pour kaaraange la rek. Ayatul kursi yi ci am-am la gën, ci la gën a gaaw, maanaam sirru kun fayakun mu ngi ci ayatul kursi yi. Ndax ayatul kursi yi rek ngay gis mu am juróomi turu Yàlla ak benn buñ nëbb. Yaa allahu mu ngi si, yaa hayu, yaa hayuum, yaa aliyu, yaa azim, ak benn buñ nëbb muy siis. Ndax centième turu Yàlla mu ngi ci biir ayatul kursi. Kon aaju bépp lay faj. Fi mu ne nii suñu mbokk laabe yi dañ naan kaju faqtu alal yaxu axu amulalu kasasu 12 222 ayatul kursi la. Waaye nag ñun Baay Faal yi ñoo leen mën. Ah, ndax ñun buñ nee xuwa allahu akbaru sata sax sa siisin sax sa saasin dada yoosin xaynoosin xalxala yoosin malka wofin, ñu ngi si 15 347 kursi. Kon duñ seen morom. Waaye Baay Faal moo ëpp xam-xam ci àdduna, waaye day jël xam-xam beeg baatin beeg lépp toog ci, jël ak taalibe rek muy feeñ. Waaye leneen li ci des yëpp dañ koy jël nëbb.
Effectivement.
Waaw.
Effectivement. Macha Allah ci kàddu yi am solo yi. Nee naa man mi nga xamante ni maa nekk ci ginnaaw caméra bi, xëy na sax dégguma àdduna, waaye li ma ci jot a dégg ko si néew maam Cheikh Ibrahima Fall moo tax ma dégg ko. Ndax ca ba mu toogee ca mbooloo ma ñu daal di tudd liir ba ba noppi, géwal ba saraxolle, mu daal ne naka la ñuy saraxolle ci dëkk.
Waaw.
Déet Mbàkke, déet Fall, xanaa tudd koy mu ne am tudd tuddul tudd, waaye ab dëkk la day door a tàmbali.
Waaw.
Xam naa dinañ ko nettali ba mu jeex incha Allah.
Mu ne waaw, ndax comme day ñëw rek, waaye lim fiy def nii mooy ngénte li, waaye dem day demaat.
Ndeysaan, wallaahi wallaahi, ba mu koy misaal ba di ko misaal ci ni ñuy génnee ab liir ci bu ñu koy tudd ak ni ñuy génnee ab néew ci bu ñu koy jullee ngir jox ko boroomam.
Kooku dëkkeet la.
Technique yi nekk ci biir.
Gis nga fi mu ne nii, xam nga jinne lu mu gën a ragal? Juróom-ñaari barke Cheikh Ibra. Booy xëy wax ko, wallaahi jinne du la jege, amut fitu jege la. Juróom-ñaari barke Cheikh Ibra, saa yoo xëyee tufli ko sa loxo génn, boo nuyoo wàlliw sax mu xam ne kii ko nuyu du como am, day diisal loxo sax. Am day dem ba xam nga baatin, borom baatin dafa am loxo bu diis, maanaam boo ko nuyoo da lay pëse. Waaye booy wax juróom-ñaari Cheikh Ibra ci sa loxo bés bu ne, maanaam sa loxo day diis diis goo xam ne boo nuyoo wàlliw sax boo moytuwul mu sëgg. Waaw, Cheikh Ibra moom kenn du moom, wallaahi kenn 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 jegewu ko.
Effectivement.
Cheikh Ibra rek mooy jël taalibeem bu xamul dara yóbbu la ci pays te du ci laaj accordu kenn. Loolu moom doo nga ko man, xam naa wala moom laa xam boog ci ku ko man.
Effectivement.
Macha Allah, sang bi, ci kàddu yi am solo yi, émission Ëttu Xam-Xam tey moom dafa ara daw mais wax dëgg fa Yàlla, ñu leen ciy sant, di leen ci gërëm bu baax a baax, mbokk yi, ci topp gi ngeen ñuy topp ay bis yi nekk ci site bi di Sénégal 4 TV. Amaat rek mbégte ak contentement bu baax a baax, di leen jox di daje ay bis yi di ñëw ci beneen toogaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.